Ay jigéen la. Association de malfaiteurs, complicité de faux et traite de personnes la leen toppee. Kii nag ab Nigérian la di wuyoo si turu Lily Thompson. Moom nañu teg loxo fële ca Kédougou. Ginnaaw bu ñu ko dégloo ba noppi, déféré nañ ko au parquet. Lii aussi nekkaat beneen cas bu doy waar xew fële ca Kédougou.
Waaw, Sénégal, il faut ñu bàyyi xel que ni suñu réew bi fii am na ay nit yu ñuy jëlee biti réew di leen jaay fii. Maanaam Nigéria, am na ci Nigéria yoo xamante ni, Nigérian yoo xamante ni, am na ci Ghanéen. Maanaam lii ni ñuy wax loolu fee la. Te ñi koy seede, police nationale sax mën na ko seede. Kon waxantuwuñ, dañuy jëlee ay nit fële.
Nigéria.
Waaw, seen dëkk yooyu. Indi leen fii, dugal leen ci réewum Sénégal, yóbbu leen ci gox yooyu, di leen wala ci yenn ci réew yi ci Dakar fii. Di leen prostitué wu, maanaam di leen jaayloo seen bopp, pour que xaalis boobu nga xamante ne moom la ñu la indee fii, nga koy remboursé ba pare. Après bu paree nga dem sa yoon. Fii am na fi. Lili mi, Lily Thompson, Nigérian la. Donc li tax ñu jàpp ko mooy bu ñu defeere ko ci parti bi, ba ñu toppee ko lu ñu tuddee association de malfaiteurs, kuréel defkatu ñaawteef, complicité de faux, mooy yow bokk nga ci ñuy defar loo xamante ni dara du ci dëgg, ak traite de personne, maanaam di jaay nit. Le 16 février, policiers yi ñoo dem, dañ leen avisé, ñu ne leen am na ci baar bi, ci néeg, benn néeg ci baar bi, baar bi nga xam mu ngi tudd Roseo Bar, ci village bi nga xam moom moo nekk Bantako foofu ci Kédougou. Benn jigéen mu ngi tudd Lily Thompson. Jigéen kooku dafa jógee Nigéria, mu indi keneen, beneen jigéen boo xam ne dafa indi beneen jigéen bu jógee Nigéria. Bu mu ko indee pour fas yéene jaayloo ko boppam. Donc bu ñu xoolee dem jëli Lily Thompson, dafa wax ne moom nekku fi di weerante. Xam nga dafay teel a nangu, day oyofal daan. Mais du ko oyofal fii. Mu nangu sans mu nekk fi di weerante ne lii ngeen di wax di traite de personne, effectivement Nigéria la jógee indi ko fi. Dama koy prostitué loo, effectivement dëgg la, kayit yi baaxul, man ma effectivement dëgg la. Kon nekkul di weerante, kon lépp luñ ko tuumaal dafa nangu. Bu mu paree ci loolu, nee na si avec ñi nga xamante ne ñoom la doon liggéeyal, ay collaborateurs am, ñoo xamante ñoo nekk fële ci Nigéria, Bénin ak Sénégal. Maanaam am na ñoo xam ne ñu ngi Nigéria, dañ koy lijjanti di xale jigéen pour ñu ñëw fi. Am na ñu nekk Bénin, dañ koy lijjanti xale jigéen pour ñu ñëw fi. Am ñu nekk Sénégal sax, dañ koy lijjanti ay xale jigéen yu sénégalaise pour ñu yóbbu leen fële ñuy ca ñu jaay seen bopp.
Lu nekk
Man xaw ma tax réew mi nit ki nekk gan ñëw ci réew mu lay lijjantiloo ay mbir ci réew mi. Loolu man sénégalais bi même xaw ma looy def. Mais loolu moom sénégalais bi warul ñàkk fulla boobu.
Wallaahi.
Te am na ci benn histoire Pierre Robert. Benn waaye xam nga Cheikh. Nee na Pierre Robert moo ko dimbale ba mu am carte d'identité. Caaxaan yooyu.
Caaxaan.
Carte d'identité ndax ngay nekkee sénégalais, tubaab bi ñëw di la lijjanti ay carte d'identité. Lu may lan? Te lijjanti carte d'identité depuis kañ lay nekk lijjanti? Utal ma carte le extrait de naissance sëñ bi, nga dem ci police bi nga juddoo.
Caaxaan rek.
Wala police bi, commissariat bu nekk sa koñ. Looy lijjanti ay tubaab di la lijjanti ay carte d'identité? Bref, loolu caaxaan la. Ah, léegi moom ki nga xamante ne moom la indi di ko jaayloo boppam, ba pare loger ko, mu ngi tudd Ifier Bor. Moom mi nga xamante ne moom mu indi ko ci néegam boobu di ko jaayloo boppam. Ci néeg boobu muy occupé benn chambre ci bar bi heure bu ñu waree di liggéey. Ci diggante li nga xamante ne moom la koy jaayloo boppam, mooy mu ngi tàmbali diggante 3000 5000, maanaam 5000 lay nit ki di fay, wala mu fay 3000 selon seen client yooyu. Alors ñu ne te loolu xam naa sax ñaaw na de. Wala ma wax ko, ma wax.
Ah, wodd ko rek.
Dama xamul nu ñu koy waxee di. Nee na bu fekkente ni da ngay ànd ak moom ci ginnaaw.
Xëy.
10 000 la. Bu dee client bi dafa bëgg fanaan, 15 000 la. Léegi ci loolu, ki nga xamante mooy xale bu jigéen bi ñu jëlee woon Côte d'Ivoire, tuddee ko Ifer Boor. Moom dafay jaay boppam, dafa bu mu ñëwee Sénégal, jotul jaay bi, mujjul sori. Parce que moom benn guddi rek la jaay boppam balaa.
Beneen guddi jot, fekk dénoncé nañ ko ko fi indi. Alors donc ci loolu policiers yi ñëw. 3 jours après bi mu yekkee Sénégal, moom ci la jaay boppam benn ñaari fan yi noppalu, après yeneen fan yi ñu jàpp ko. Alors ñu gis na effectivement ci guddi googu mu doon jaay boppam, jot naa tëdd ak quatre clients.
Ci benn guddi.
Waaw.
Quatre clients benn guddi.
Waaw, mu recevoir quatre clients ñoo xamante ne ku nekk da nga ko wax li nga bëgg. Su dajalee lu mu am yépp, mu ngi toll ci 7000 francs. Astafurlah, 17 000 francs, 17 000 francs. Donc puisque nee naa la clients yi ñu ngi tàmbale diggante 3000 ba 5000. Léegi moom lu mu jaayee boppam ci guddi googu yépp, su defee calcul, maanaam mu ngi def bilan, moom 17 000 francs la am. Et 17 000 francs yooyu mu jël ko jox ko ki nga xam ne moo ko fi indi, mooy Lil Thompson. Donc Lily Thompson, en réalité, moom mu ngi waroon jot ci xale bu jigéen bi lu toll ci 983 000 francs CFA. Maanaam pour xale bu jigéen bi moom boppam, puisque Lil Thompson moo ko fi indi, il faut xale bu jigéen boobu ñu indi fii, moom day liggéey lu toll ci 983 francs CFA pour mu mën a am.
Jox ko Lili.
Pour mu am liberté boppam, pour mu dem continuer su ko neexee di ut beneen ber daaram, ber daara, voilà, ber, bon, excuse-moi, daara daa sell, ber jël yoonu boppam. Jër benn jër yoonu boppam. Léegi ça veut dire que donc nit ki dafay ñëw, loolu mooy traite de personne. Da koy jëlee Nigéria, ne ko soo ñëwee dinaa la dugal ci réseau bi, waaye nag il faut nga tëdd ay nit, nga jaay sa bopp ba mu tolloog somme bi, comme ça yow nga après nga dem continuer sa yoonu bopp. Mais loolu kooku, mais elle est extrêmement dangereuse kuy def loolu.
Très dangereuse.
Parce que elle met en danger notre vie. Est-ce que cette fille là d'ailleurs, ku muy jaayloo boppam, est-ce que am na inscrire na ci fichier médical bi, ci dossier? Est-ce que am na dossier médical? Demoo ñu wóor amul feebar bu muy ñëw. Su dee amu ko, ñi muy sekkal, est-ce que non, Sénégal daal des fois doo xam daal lu neex ci réew mi.
Sénégal foo neex duggee.
Léegi nag loolu bi ñu defee enquête, Lily mi Thompson dañ ko yóbbu fële ci procureur bu Kédougou. Le 18 février, même jour, ki nga xamante ne moom mooy xale bu jigéen bi, Ifier Bor, moom dañ ko yóbbu fële nga xamante ne moom mooy benn ONG bu nekk Kédougou, ñu tuddee ko ONG La Lumière, pour ñu defal ko prise en charge. Ba mu tudd innocente la, xamul la xew. Donc kooku il faut nga jàppale ko balaa muy sanku. Léegi moo tax ñu jël ko yóbbu ko ci fële nga xamante moom mooy ONG bi. Jël li nga xamante ni moom lu mu def moo gën a xam lu jaaduwul la. Ñu jàpp ko yóbbal ko ci procureur, kooku dañ koy tëj kaso. Donc mooy li am foofu nga xamante ni moom mooy Kédougou, mbir bu doy waar. Casamance aussi, Ziguinchor su ma jugulee amoon na cas bu mel nii. Waaw, kooku tamit Lili la tuddoon. Ah. Man xam nga lu tax Nigérian bëgg Lili.
Kii kay moom. Lii moom dafa yéeme sax.
C'est weesu na yéeme si la, weesu na yéeme.
Doy na waar.
Doy na waar.
Waaye tamit Thioune, Sénégal moom fan yii arrestation yi taqar naa si na fi lool. Le commissariat d'arrondissement de Yeumbeul Comico.